Incha Allah di ngeen kontaan ci man bu soobee Yàlla.
Léegi nga jël Alioune Seye 2 ak général Malika, tëggoon combat bi yomb na wala yombul woon? Mun nga ñu may genèse bi, nan nga def ba tëgg combat boobu?
Combat bi, xam nga, ñaari mbër yi samay nit lañ. Ñaari managers yi samay nit lañ. Yomb na vraiment, parce que ku ma ci woo mun ma wax ok, amul problème, waxal ak diw. Ma wax ak diw, mu ne ma ok, temps cachet, ñu ne ok. Keneen ki la même chose. Kii Alioune Guèye moo ko yore. Muy Alioune Seye.
Waaw.
Général Malika Abdoulahad moo ko yor. Ñoom ñaar ñëpp Gaston Production lañ nekk.
Dëgg la.
Donc su ma bëggee, defe naa ni day yomb Day yomb ci man.
Foofu négociation yi daal.
Voilà, donc noonu la taxawee.
Waaw.
Ma leen di remercier, muy Alioune Guèye, muy Abdoulahad Ndiaye, di leen nuyu au passage. Ñoom tam nga xam ne ñi ngi ci biir Gaston Production di def liggéey boo xamante ni vraiment makan ngeen di dégg xëy na, mais le plus lourd ñoom ñoo ci nekk, ñoom ñoo koy def. Ay ñoom Modou Anta. Xam nga, ñoom Sam, ñoom Baye Naar.
Baye Naar.
Équipe bi daal.
Sama copain.
Waaw, ñoom Baye Naar ba ci Ceddo intégré na. Xam nga, ak Aïdara.
Ah, Ceddo dugg na.
Ñoom ñëpp ñi ngi liggéey ci Gaston Production, liggéey boo xamante ni c'est bien.
C'est bien.
Laaj na tuuti satisfaction, parce que poste bu ñu def en tant qu'influenceur, Dinañ taf affiche, dinañ wax ci combat bi, dinañ jëli mbër yi.
Def ci affiche bi.
Te loolu la ñuy laaj.
Loolu la ñuy laaj, Dëgg la.
Voilà. Communication bi moom foog mu set wecc te neex, gars yi gis ko.
C'est un combat de gladiateur nag. Mbaa Ardo
Lu nekk Ñaar ñuy dóorante.
gladiateur nga fi andil nag.
Ba Ardo dina andi coton bu bëri.
Coton bu bëri.
Waaw.
Ñaar ñuy dóorante.
Waaw.
Non, loolu Ardo am na liggéey de.
Am na liggéey.
Ardo ci combat bi, xam naa ne ku dal ku danaan dina arrêté combat bi, kii dem seeti Ardo ñëwaat. Su dee dañoo jublu ci bëre te yaakaaruma ko. Ndax ñaari dóorkat moom suñuy bëre moom foog loxo yi sànnee.
Ñaari xeexkat, foo ñu xeex.
Fo day jóg. Day jóg.
Waaw, loolu moom il faut s'y attendre.
Mais est-ce que am nga satisfaction si ñaari mbër yi woote beeg sa ay face to face ak, est-ce que am nga satisfaction si ñaari mbër yi?
Neex nañu liggéeyal quoi.
Non, Neex nañoo liggéeyal.
Ndax neex nañoo liggéeyal.
Ay mbër yu neex a liggéeyal lañu. Koo ci woo mu wuyu la. Koo ci convoqué mu wuyu la. Koo ci def loolu nga ko war a def mu def ko. Sans aucun souci, sans ay dama dugg àll ak dama lii ak yooyu, xam nga. Yooyu dafa jeex léegi.
Dëgg la.
Moo tax sànq ma ni Modou Lo dama koy nuyu déjà au passage. Jël sport yëkkati ko foo xamante ni na ñëpp roy ci moom. Parce que su dee da nga nekk ci contrat, promoteur bi soxla la, sa bailleur soxla la, waroo ko du mooy ci ay wax yi affaire de gàllaaj wala affaire de mystique wala yooyu. Yooyu dafa war a jeex ca du sax xam naa ne du jeex.
Dafa war a jeex.
Mais nañ jox priorité bi loo xamante ni mooy priorité, c'est-à-dire tu es sous contrat, su la promoteur bi soxlaa demal. Te ñaari mbër yi nii nga wax ni, à tout moment, saa yu ma leen woowee, saa yu ma leen soxlaa, ils sont disponibles.
Ils sont disponibles. Boucar, looy laaj Makan?
Waaw. Xanaa
Balaa ñu jox professeur Mané mu am lu mu wax ci combat bi.
Waaw, xanaa rek di ko encouragé waat rek.
Professeur moom xam naa ni gis na combat bi ba pare.
Waaw, professeur, gis nga combat bi, lan la combat bi génne?
Waaw, combat boobu combat jànk dëgg la. Combat jànk dëgg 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 la, parce que boo xoolee si période bi ñu toll nii, boo ko man fi may toog daanaka jotaayu làmb la, mais da nga ko fa nga fa da ngay sentir que ni combat bi dafa nekk en cours.
En cours.
Dafa nekk en cours. Waaw, dafa am pën si trop. Waaw, combat la boo xamante ni tey gën na riis yenn grand combat yoo xamante ni àdduna xam nañ leen. Combat bi da ko gën a riis. Parce que li tax mooy képp ku ne la kii mooy daan, daa wax li ko neex. Amul kenn ku la mën ni Alioune Seye mooy daan wala Général Malika.
wala
Man bu dee man, damay ñaan Yàlla Alioune Seye dóor ko mu daanu.
Ndax la?
Man ci barki Seydina Muhammad.
Ndax la?
Nga ñaan Alioune Seye 2 mu dóor général mu
dóor Général Malika mu da, maanaam Yàlla bu ko Yàlla teg benn coono si làmb bi, Alioune Seye Yàlla bu mu am zéro coono. Maanaam na ñëw rek laal mu nooy nepp.
Mu dóor, mu ñëw rek dóor général, général na këpp.
Waaw, mu dóor ko rek mu wàcce.
Loolu mooy sa yéene.
Mooy sama yéene.
Ndax la?
Ak sa ñaan.
Te Yàlla bu mu yàqal dara Général Malika.
Waaw.
Parce que dama ko teg si ñaari yëf. Benn bi muy ku ko bëgg laa pour mu réussir, mais non seulement da ko mérito. Pourquoi? Mooy yoon bi dafa lëndëm xat, muy dangi dangi rek. Doo ko gis si benn détail bu ñaax fayda. Bien vrai que nag Général Malika moom garga la, jàmbaar la. Mais kii dafa nekk nit koo xamante ni si c'est lancé mauvais, làmb da ko war a fay. Parce que yaakaar naa ku dul même gumba sax boo gumbee di nga dégg Alioune Seye ne def na ay effort si làmb. Léegi nag ñu toll foo xamante ni kii dafa bokk si meilleurs lutteurs yi daaw. Alioune Seye 2 noonu la ci bokkee. Xëy na peut-être bokkul ci concurrence bi. Mais def na performance bu toll noonu. Gis nga boole gi mu leen boole. Da koo boole rek, mais combat bi moom da koo tëgg nii rek.
Mais yëfu askan bi la.
Léegi arbitre siffle pépp, génn seen diggante.
Génn seen diggante. Donc Garga, déggal, comment adresse.
Alioune Seye 2.
Ali, non, même pas.
Général.
Général Malika. Dafa am benn affaire boo xam dafa xaw a réer gars yi tuuti, mooy que ni général Malika day xeex sa parce que làmb dafa am xeex. Day xeex sa parce que làmb dafa am xeex. Day xeex sa parce que nit ñi dañ ma war a ràññee que ni man champion laa. Day xeex sa parce que dafa bëgg ni génn ci situation bi. Alioune Seye 2 day xeex sa parce que moom il est comme ça. Moom xeexkat la.
Voilà.
Lii mooy seen différence ci xeex bi. C'est-à-dire kee moom day woon ni man doy bi ma toll ni ma, maanaam jëmm ji ma yor si làmb, profil bi ma gàddu. Mbapat gars yi xam nañ ko si man ba pare. Léegi li des nag mooy ma xeex pour yokk ci. Ñëw mat en 100%. Kii moom dafa judd rek di xeex.
Di xeex.
Moom xeexkat la.
Te ñu fay ko pour mu xeex.
Est-ce que xam nga ni génne woo ci làmb ji ku dàq bëre Alioune Seye 2? Barki alxuraan amul.
Amul.
Déedéet, ku la ko wax dalay nax. Bu dee da ngeen fàtte, da ngeen di arrière tuuti rek si ginnaaw. Maa Alioune Seye 2 toog naa nii boobu maa ngi boo gën a nekk ba dugguma si làmb, maa ngi jàng. Mu daan ni damaa tiit. Barki alxuraan dama tiit. Daan ko jël boo xamante ni Moussa Ndoye ba muy daan Alioune Seye 2, man lu da ko daan pare, man munu ma si laa d'accord ne kon Moussa Ndoye ndaanaan la. Parce que Alioune Seye 2. Gis nga boo xoolee Modou Anta, Coins. Ay mbapatkat lañu. Modou Anta man bëri naa, bokk naa ak moom benn mbapat. Coins yi seetaan naa ko mu bëri, mu bëri.
Léegi dama bëgg arbitre bu sifflé génn seen diggante.
Donc dama la bëgg expliquer ne la ku daan ñooñu di leen dóor ba pare bàyyi leen ñoom ñuy bëre. Te heure boo bëree li nga bëgg doo ko fa fekk. Te dalay xeexloo te dalay duma.
Dëgg la.
Nit ku mel noonu, même boo gàttee xel war a xam ne kii ndaanaan la. Kon donc ba arbitre sifflé.
Génn seen diggante.
Bu arbitre sifflé, li gars yi foog du am. Général Malika comme xeex bi ñuy xeex jàpp ne day ñëw xeex si, déedéet, du am. Du xeex si.
Du xeex si.
Billaay du xeex si.
Day wor.
De xoolal, wor bi mën naa bañ a sotti, mais yéeneem la. Man yàlla bu mu sotti nag, yéeneem la, mais du xeex si. En fait lépp lu mu am, jàpp si ngeen bu bëri dem ñibbi moo koy gënal, parce que kenn du ko conseillé ne ko boo demee xeexkat nga xeexal ak Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 xeexu benn benn bi mu yor, dala koy xeexloo.
Léegi bu xeexee ak moom.
Bu kan xeexee.
Général ñëw ubbi.
Bu général Malika xeexee, bëri bi da koy réer après. Bis bu xeexee, bëri bi da koy réer. Man gëm naa ne duñ ko xeexloo si war làmb ji la jëm. Mais nag loolu Alioune Diaz du ngaaka.
Diaz du ngaaka.
War ngaa xam ni que ngaay moom boo ko ci sax.
Waaw. Donc dégg ngeen le professeur lu mu décortiquer ci combat Alioune Seye 2 ak ki nga xam ne mooy général Malika, le combat tant attendu par le peuple sénégalais, par les amateurs. Mais côté animation, parce que loolu man moom daf may yëngal, animation kan mooy ñëwati?
Non, am dañuy woote ci làmb ji rek, animation vraiment woyu làmb lañ fay def. Donc Madiagne Mbengue moo fay nekk. Avec son orchestre. Ñëw, xam nga, way làmb, way cosaan. Donc dañuy def daal 100% làmb.
100% làmb.
Waaw, 100% làmb. Dina am culture aussi bu ñu fay indi. Surprise la nag, dina am ñoo xamante ni ay ballet la, genre danse africaine yi. Yooyu culture. Xam nga, ñu dem tuuti ci Casamance. Dem tuuti buy séeréer si. Xam nga, woote culture daal. Benn animation boo xam ne dina durer peut-être une quinzaine à 20 minutes. Boo xamante ni c'est des benn groupe théâtral moo koy def. Ñu ñëw ñu wane culture, parce que ku ne làmb aussi ne culture, ne cosaan. Donc loolu la ñuy woote le 1er janvier, incha Allah.
Te Bour Gueweul buy ñëw, waa Ndaw Rabine dañuy ñëw, waa Thiaroye duñ ko bàyyi noonu.
Duñ ko bàyyi, ñoom Malick Niass Ñoom Malick Niass, xam nga ne Malick moo koy gunge.
moom, waaw.
Duñ ko bàyyi ginnaaw.
Duñ ko bàyyi ginnaaw. Dama ñëw toujours ci côté tuus yi, parce que sama genre ñoom Iba Kane dañuy yor seen flèche yi nekk di wër rek di ut ay image. Nan ngeen nar a organiser côté boobu ba nga xam ne gars yi di ñëw seetaan si, du ñu am problème site yi tamit, ku nekk mun a amay image am te du déranger kenn?
Waaw, loolu côté CNG bi lañ ñu dénk côté organisation boobu. Ñi ñuy accrédité, CNG dina leen ko jox. Parce que dina am liste boo xamante ni Gaston Production dina ko jébbal CNG. Jox leen accréditation yi, ñoom ñu jébbal ko à leur retour City. Loolu ça se passera le 31 au soir à partir de 18 heures.
Mooy suba.
Mooy suba. Donc de ce fait, ñi ñi accrédité dinañ am fu ñu leen teg. Heure touche su jotee, xëy na du ñu bàyyi seen reporter yi dem, parce que image la ñuy soxla. Donc certainement seen caméraman yi xëy na ñooy déplacé wu dem couvrir.